Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Programme bi nga xam ne moom lañ bëgg a def ci école yi pour jàngal ko xale yi jëm ci affaire sexuelle ak yeneen yi ci aju. Loolu nag day wane ne lii lépp programme bu dugg la ci référendum bi. Kon képp ku woote woon wii rek am nga responsabilité ci yii ak homosexuel yeeg xeet yee ci aju nga xam ne bokkutoon ci loi yi, permettre leen pour ñu am autorisation ci loolu, ñu dem ba dugal ko ci nga xam ne après référendum bi la. Kon ku woote woon wii rek am nga ci part de responsabilité. Beneen bi ci des, damay wax direct Macky Sall, président de la République du Sénégal. Réew mi mu jiite 95% du musulman, jullit yi ñoo fi ëpp. War naa xam ne amut benn sañ-sañ ak dayo def ci constitution bi ak loi bi wala dugal ci suñu école yi lu jullit yi d'accord. Consensus dafa war am digganteem ak jullit yi. Jullit yi ñoom it nañ jël seen responsabilité, muy kilifa diine yi, association de imams de ulama xawma lan, ñi nga xam ne ñooy défendre mag ñi, ñi nga xam ne ñooy défendre ndonal mag ñi, nañ jël seen responsabilité, xam ne yàqu-yàqu société bi am nañ ci part de responsabilité, te mag ñi ni défendre loolu leen fi indi woon bàyyi leen fi. Ku ci mel ne Cheikh Ahmad Bamba, Cheikh Ahmad Tidiane Sy, Sëñ El Hadj Malick, ñooñu li leen fi indi woon mooy fexe ba société bi jag. Pour lan ñun du jukkaas tey li nga xam ne Sëñ Tuubaa bind na ko, tasawudu siqaar, tasawudu zubaan, yooyu nga xam ne mi ngi ci wàccal ndaw ñi orientation yoo xam ne fi la mën a jaar ba dem ci kaw, ñu fexe ba jàngal leen ko ci école yi. Lan moo tax ñun ñu yaafus ba nga xam ne sëñ mag ñi bind doyuñu, duñ ko jàngale ci école yi, duñ taxaw def ko combat pour xeex ko, waaye lu ñu tubaab yi proposé rek ñu jël ko, valider ko, yóbbu ko ci école, jàngal ko suñ ndaw ñi. Ëllëg fu société bi jëm? Président Macky Sall bu mu war askan wi, bu mu war jullit yi, na sagal l'islam ji, sagal jullit yi, waaye sagal ñoñ l'islam ñi fi nekk, muy keno yi. Ku ci mel na Tiwaawoon, relation bi dox seen diggante ak moom. Ku ci mel na Touba, nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi wane ak cofeel ci moom ak jàppale gum ko jàppale ci liggéey bi, na xool kooku ci diine ji ak ci l'islam. Loi boo xam ne ñu ngi ko fi indeeti mu concerné diine ji, na ci am consensus diggante ñi ŋànk diine ji. Bu leen leeree na lii luy di jam l'islam la, ñu teg ko ci suuf. Bu leen leeree na luy yëkkati l'islam la ci keno yu gën a kawe, ci puissance yu mag ya, ñu valider ko pour umma bi gis seen bopp. Mais 95% de musulmans, ñun ñu bëgg a sàggane suñu bopp, yaafus ba doon fi minorité, catholique yi fi nekk ak yeneen yi sax doon fi am majorité, loolu am nañ ci part de responsabilité. Ki ci jiitu ci responsabilité mooy ki nga xam ne mooy président de la République. Nun waroon nañoo romb tey jii tubaab yi di ñu proposé nan lañ yare suñuy doom. Am nañ mag ñoo xam ne seen dund gépp ci tàggat aw ndaw di leen yar lañ ko def ba xëy wuyu ji suñu borom subhaanahu wa taala, dem ci kërug dëgg, ñun ñu des fi. War nañu am responsabilité ci njaboot gi nga xam ne ay jullit lañ, doomi jullit. Lan mooy sa responsabilité ci moom? Lan nga xam ne boo jàkkaar suñu borom war ngaa rendre compte, jàkkaarloog moom, mun la sa njaboot gii ma la joxoon, ginnaaw ba nga doon ab jullit, lan moo ci doon sa responsabilité, loo ci def nga war a rendre compte? Kon ñun am nañ ci part de responsabilité, fexe ba li nga xam ne mooy mag ñi, patrimoine yi nga xam ne kenoy l'islam lañu woon te jóge fi bàyyi fi lu wóor, ñu fexe ba loola dem ci système enseignant yeeg yooyu nga xam ne danañ ko mën a jàngale ci biir école yi pour ndaw ñi mën cee yaru, ba nga xam ne ëllëg société bi danañ am benn produit boo xam ne dañ naan lii kat ñu ngi ko jëlee ci école sangam, njàngalem Sëñ Tuubaa, njàngalem Cheikh El Hadj Malick, njàngalem Cheikh Ibrahima Niass, njàngalem bu Kunta, njàngalem nangam. Mag ñooñu ñu fexe ba boole li nga xam ne moom lañ bind ci ay kaggu, def ko ci bibliothèque yi, def ko ci université yi, def ko ci Google yi, def ko ci Bible, def ko fépp foo xamante gone yi dañu fa man pour def sàkku ji xam-xam. Buñ jàngee ba bër ba pare nag, ñu dikk ci njàngale mi nga xam ne leen daan yare ndaw ñi, ba nga xam ne ëllëg société bi dana am produit ak gone yoo xam danañ leen mën a waajal. Waaye lii war population Sénégal la, war 95% de musulmans la, parce que musulmans yi gëñëwuñ ci, dañ ciy perte au contraire, parce que lii du yarub l'islam, du yarub diine. Donc damay jàpp ne nag ëllëg ñun li ñu war a def mooy combattre ba li nga xam ne mooy patrimoine réew mi, mooy mag ñi ak li ñu fi jëmbat, ñu fexe ba mu dem ci système école yi, gone yi di ko jàng pour ñu yar leen ci yarub diine, ëllëg ñu mën a am société boo xamante ne bi société bu baax lay doon. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.